Hello everyone, this is your brother Sarif from Kala. Welcome back to the channel. In today's lesson, we're gonna have very important questions and answers in English. Let's jump right in. Mbokk yi, kon sunu leçon dafay wax ci ay laaj ak ay tontu, maanaam leçon tey bi laaj la ak tontu ci anglais, mu nekk phrase yu mat a bàyyi xel ak façon laajin beeg yooyu yëpp. Bi ni njëkk am mu ni: Do you feel tired? Do you feel tired? Xanaa danga sonn? Do you feel tired? Xanaa danga sonn, maanaam ndax yaa ngi yëg ak coono? Waaw, loolu nag suñ ko bëggee gàttal rek dañuy wax ndax xanaa danga sonn. Do you feel tired? Xanaa danga sonn? Mu tontu ko ni ko: Not really, déedéet. Not really, déedéet. Not really, déedéet. Is your school far from here? Ndax seen école sori na fii? Is your school far, ndax seen école sori na, from here, fii? Ndax seen école sori na fii? Is your school far from here? Ndax seen école sori na fii? Yes, waaw. It is far, dafa sori. Yes, waaw. It is far, dafa sori. Do you eat meat? Do you eat meat? Ndax dinga lekk yàpp wala ndawal? Do you eat meat? Ndax dinga lekk yàpp wala nga ni ndax dinga lekk ndawal? Yes, waaw. Of course, aha kay. I am very fond of it. Dama ci xër lool. Yes, of course, waaw, aha kay. I am very fond of it. Dama ci xër lool. Are you online? Ndax yaa ngi ci ligne bi wala ndax yaa ngi en ligne? Are you online? Ndax yaa ngi en ligne, maanaam yaa ngi connecté benn yow yaa ngi sa Facebook, yaa ngi en ligne Facebook wala WhatsApp wala leneen. Loolu la naa mooy boo nekkee ci connexion bi rek, ndax yaa ngi en ligne, connecté wu. Yes, I am. Waaw, maa ngi en ligne. Yes, I am. Waaw, maa ngi en ligne. Kon sooy waxati nit ki ndax yaa ngi connecté, day naa ko: Are you online? Léeg-léeg nit envoyé dala WhatsApp ni la: Are you online? Wala nga ni ko: I am online wala I am not online, nekkuma ci ligne bi. How was your trip? Naka la sa tukki bi demee woon? How was your trip? Naka la sa tukki bi demee woon? Trip kon muy tukki, waaw. How was your trip? Naka la sa tukki bi demee woon? Suñu tukkee ba ñëw, mën nga ko laaj loolu: How was your trip? Naka la sa tukki bi demee woon? Mu tontu ko ni ko: Unforgettable, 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 duma ko masa fàtte wala dafa neexoon lool. Suñu wax benn benn unforgettable la, léegi dinañ ko wax jublu ci maanaam dafa neex ba kenn mënu ko fàtte. Kon mën nga wax rek unforgettable, duma ko masa fàtte wala dafa neexoon lool. Are you a bodyguard? Ndax ab garde du corps nga? Are you a bodyguard? Ndax ab garde du corps nga? Waaw, garde du corps mooy ki nga xam te ni dafa jëmm ji moo ko tax a jóg, dana fexe ba maanaam ki mi garde gërëwut këram, gërdewut marchandise am, gërëwut ay juróom, gërdeelu ko dara, waaye jëmm ji lay garde. Waaw, kon képp koo xam dafay ànd nit di wattu jëmmam, kooku lan na a bodyguard ci anglais. Are you a bodyguard? Ndax ab garde du corps nga? Mun ko: Yes, waaw.
I am, moom laa. Yes, waaw. I am, moom laa, maanaam ab garde corps la. Is this your computer? Is this your computer? Ndax lii mooy sa ordinateur bi? Is this your computer? Ndax lii mooy sa ordinateur bi? Mu ni ko, "No, my computer is lost." Déedéet, sama ordinateur dafa réer. No, déedéet. My computer, sama ordinateur, is lost, dafa réer. Mbokk yi, ñu leen di laajaale foofu rek, naka la ñuy waxee ci wolof ordinateur? Ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi. Xam naa ni macha Allah, saa wolof yi ñu topp bari na lool. Ordinateur, naka lañ koy waxee ci wolof? Noo ngi leen di xaar ci commentaire yi. What brings you here? Lu la indi fii? What brings you here? Lu la indi fii? What brings you here? Lu la indi fii? Lu baree bari soo seetaan film yi, da ngay dégg ni taxaw mu ne ko, "What brings you here?" Lu la indi fii? I am here to see a friend. I am here to see a friend. Maa ngi fii ngir bëgg a gis benn xarit. I am here to see a friend. Maa ngi fii ngir bëgg a gis benn xarit, maanaam benn gis benn xarit moom ma fi indi. Loolu lay gën a tollool. When will you come? When will you come? Kañ ngay ñëw? When will you come? Kañ ngay ñëw? I will come by tomorrow. I will come by tomorrow. Dinaa ñëw suba. I will come by tomorrow. Dinaa ñëw suba. What is this? What is this? Lii lan la? What is this? Lii lan la? What is this? Lii lan la? This is a pen. This is a pen. Lii ak xalima la, maanaam bic wala stylo ci français. This is a pen. Lii ak xalima la wala stylo ci français. What is that? Lee lan la? What is that? Lee lan la? That is a horse. Lee aw fas la. How will I go there? Naka laa fay demee? Naka laa fay demee? How will I go there? Naka laa fay demee? You will use my car to go there. You will use my car to go there. Sama oto ngay jëfandikoo ngir dem fa. You will use my car to go there. Sama oto ngay jëfandikoo ngir dem fa. How often do you eat fish? How often do you eat fish? Ñaata yoon ngay lekk jën? How often do you eat fish? Ñaata yoon ngay lekk jën? I eat fish every day. Damay lekk jën bis bu ne. I eat fish every day. Damay lekk jën bis bu ne. Xam naa loolu moom, ñu mel ni ñangeen yi ak jengeen yi danañ koy wax lu bari, ndax ñu macha Allah dañoo bëgg lekk. How often do you drink coffee? Ñaata yoon ngay naan café? How often do you drink coffee? Ñaata yoon ngay naan café? Mu ne, I drink coffee twice a day. Dinaa naan café ñaari yoon ci bis bi. I drink coffee twice a day. Dinaa naan café ñaari yoon ci bés bi. Kii moom xam naa du kàkk. Bu dee kàkk yi moom, suñ xëyee rek mën nañu naat quatre kaasi café, su ngoonee ñu naanaat quatre kaasi café. Macha Allah. Waaw, mu ne, "What did you buy?" Loo jënd? What did you buy? Loo jënd?
Mu ne I bought two watches. Jënd naa ñaari montre. I bought two watches. Jënd naa ñaari montre. Where were you? Fan nga nekkoon? Where were you? Fan nga nekkoon? Where were you? Fan nga nekkoon? Bàyyi xel bu baax baax niñ koy prononcé. Bu ñëw naa "Where were you?" Déedéet, where fee tamit were la ñuy wax, mais bul ñëw naa where. Where were you? Fan nga nekkoon? I was in Kaolack. Kaolack laa nekkoon. I was in Kaolack. Kaolack laa nekkoon. Are these books yours? Ndax téere yi sa yos la? Are these books yours? Ndax téere yi sa yos la? Mu ne ko some of them are mine. Yenn yi sama yos la. Some of them are mine. Yenn yi sama yos la. What's going on here? Lan moo xew fii? What's going on here? Lan moo xew fii? Mu ne ko nothing special. Du dara lu am solo. Nothing special. Du dara lu am solo. What's the problem? Lan mooy jafe-jafe bi? What's the problem? Lan mooy jafe-jafe bi? There's no problem. Benn problème amu fii. There's no problem. Benn problème amu fii. Why do you study English? Lan moo tax ngay jàng anglais? I want to go to the United States of America. Dama bëgg a dem Amérique. I want to go to the United States of America. Dama bëgg a dem Amérique. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon sunu leçon. Ñu leen di bàyyiloo xel bu baax a baax rek, ñuy jiim di mokkal phrase yi, parce que lii saa buñ ko jëlee xamal ni am na ay baat yu bari yu nekk ci biir yoo xam ne saa buñ ko mokkalee mu des ci suñuy xel, dafay yomb lool ndax exemple yi ñu ko dugal. Kon mbokk yi, fii rek la ñuy yam ak yéen, di leen sant te di leen fàttali rek, képp ko abonné gul nga abonné ci chaîne bi, ndax loolu moo tax bépp vidéo bu ñu dugal nga mën cee jot. Tey wax li ngeen bëgg itam ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf. Goodbye.